Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi nekk ci plateau bi, di leen ziar bu baax. Xanaa rek balaa ñuy door rek, dañuy joxe situation bi nga xamante ne bi moom nekk présentement Italie. Ñu jëlee chiffres yi au niveau de la protection civile bu Italie. Mu nekk pour un total de 17 660 nit ñu am doomu jàngoro bi. Ñi ñuy wax ne am na ci 1266 yoo xamante ne bi wér nañu ba dellu nañu seeni kër. Mu am ci 1439 yoo xamante ne bi Yàlla dafa wàccee dogal bi seen kaw ba dañoo mujjee faatu. Loolu mooy chiffre yi nga xamante ne moom la ñu protection civile envoyé, ñu jot ko mun leen ko dégtal noonu. Loolu sax moo tax état italien di gën a ñaax nit ñi ñu toog seeni kër, ndaxte hôpitaux yi fees na ba nga xamante ne bi amatuñu sax fu ñu def nit ñi. Ay tente la ñuy jël ci teg ko ci biti pour di ca mën a def nit ñi. Waaye loolu yëpp itam terewul hôpitaux yi fees na del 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 del. Vraiment ñuy ñaax ñëpp ñuy toog seeni kër bañ a jénn, parce que même jénn bi sax dañ ko réglementé. Booy tey jénn, dafa am kayit boo xamante ne bi moom ngay signé balaa boo laataa jénn sa kër. Donc loolu noonu mooy li nga xamante ne bi moom la Italie di dund. Mu nekk loo xamante ne métti na, rawatina ci Sénégalais yi nga xamante ñu ngi fi. Te ku xam Sénégalais yi nekk fii, la majeure partie ñu si bëri seen liggéeyu bopp la ñu yore. Donc ñeneen ñu ngi yëngatu ci njaay, ñeneen ñu ngi yëngatu ci leneen. Te xam nga nit ku yëngatu ci loolu, boo ko xañee dem ak dikk bi dina xaw a métti trop trop trop, parce que loolu aussi lu am solo lu jar a signaler lay tamit. Ñuy fàttali rek ne aussi ci xew-xew bi tax na ba nga xamante ne bi gàmmu Treviso bi nga xamante ne bi moom moo doon suñu yoonu Tiwaawan ci waa diaspora bi, gàmmu googu aussi dañ ko reporté ba déwén incha Allah taala. Am na aussi ay conférence yoo xamante ne bi waroon na fi am itam, yooyu tamit yëpp reporté nañ ko. Zawiya Bergamo yi tamit limité aussi, wàññi au strict minimum activité yi nga xamante ne bi moo fa doon am, ba nga xamante ne bi du ñu jéggi loi bi nga xamante ne bi teg nañ ko fi. Zawiya AG ba nga xamante ne bi tamit waroon na am fële sa Zawiya Paris tamit, boobu itam dañ ko reporté. Mu nekk situation boo xamante ne bi fii au niveau de la diaspora, rawatina fii ci Italie, ñu ngi koy dund. Mu nekk situation bu xaw a doy waar, bu xaw a mitti ci nit ñi ni ñu koy dundee. Parce que loo musta dund tey, bu ñu xëyee suba rek restreindre la, limiter la ci sa démarche, sa dikk, sa lépp looy def dafay xaw a mitti. Ba tax na loolu noonu, bu ñu déggee ne feebar boobu dugg na Sénégal, dañ ci am tiitaange. Ba tax na ñu ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi xel seen bopp ci dajaloo yi, bàyyi seen xol ci lu seen xel lu jëm ci wàllum set set, comme ni nga xam ne noonu la ko autorité digle. Parce que naam Italie moo ëpp doole Sénégal fuuf lu jëm ci wàllu santé. Tey bu dee ñoom ñoo dem tey ba am problème, waxtuma la Sénégal, ku xam Sénégal ni mu mel, ni mu bindoo. Donc vraiment ñu bàyyi xel su bu baax a baax ci loolu.
Macha Allah, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Ci commentaire yi, docteur, bala ma lay jox Pape Khalifa, ban commentaire ngay def ci wax bi nga xam ne situation bi ni mu demee foofu ci Italie, Mamadou Ndoye jox ñu ko?
Waaw, ñu ngi nuyu Mamadou Ndoye ak mbokki taalibe yi ak mbokki sénégalais yi nga xam ne ñu ngi nekk ci diaspora bi yëpp, rawatina nag Italie. Ba cas bi nga xam ni moom la ñu wax ni Sénégal benn moodu moodu moo ko fi indi, jóge Italie it, nañu dellu ci xaddisu yonent bi mu wax ni bu feebar amee, ndax boobu peste moo amoon. Yonent bi si jàngaleem ci xaddis boo xam ne Buxaari moom moo ko solo, waxoon ni bu feebar bu peste amee ci réew mi, gox ba mu am bu fa kenn dugg, waaye tamit bu fa kenn génn. Te loolu la président de la République waxoon ci Chine. Moo tax il faut que yu mel nii aussi, li président Mame Ousmane Samb waxoon, ñuy bañ di politiser yenn yiy am. Ñuy nekk ay citoyen, ay jullit. Indi suñu xel, ñu jiital xel yi nag teg ci xol yi.
Te pourtant, Pape Khalifa, baal ma doguma la, boo xoolee, ñàkk jëfandikoo loolu moo tasaare feebar bi ci àdduna bi.
Loolu moo
parce que ñi nga xam ne ñoom doo dem jël seen ay doomi réew ya fa nekk, réew feebar ba tasaaroo fa.
Loolu moo Loolu moom moo ko gën a indi.
ñooñu tamit ñoo koy wàll yeneen Moo
Loolu moo tax tamit ñu ngi lancé appel tamit suñu mbokk moodu moodu yi, ñu xam ne lii dafay weesu. Ñu gën a ànd ak dal. Ku ci war a ñëw ci réew mi, na la sa réew jaral nga toog foofu. Donte weer la, 2 weer, ba nga xam ne feebar bi faj nañ ko, nga doog a mën a ñëw. Loolu tamit rawatina ñi nga xam ne ñu ngi jël ay oto di daw, xam ne ñoo xam ne dañuy jóge Italie jël oto ñëw.
Te loolu jot naa démb ci benn information ñu ne jamono bi mënatul nekk.
Maroc dañuy fermer seen frontière.
Ah.
Maroc ñoo tëj seen frontière.
Mu ngoog, voilà, dañu mënatul nekk loolu moom jamono bi.
Maroc ak actuellement sax bépp avion boo xam ne dafa daan jóge France sax dañ koo tëj. Daal di tëj seeni bunt. Kon tamit ñu ngi ñaan aussi Sénégal yi ak pexe yi ñuy am pour bëgg génn daw. Nañu toog xam ne xadis la, yonent bi moom moo ko jàngale. Rawatina ñun nekkoon nañu Italie. Dëkk yu bëri def nañ ko, nekkoon nañu Bergamo, nekkoon nañu Pescara, nekkoon nañu Bari. Ñuy nuyuwaale sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sall bu soxna Daba Mbaye, mi ngi Milan jamono ji. Di sëtu sëñ Babacar, moom it ñu ngi koy jot, ñoom ñëpp a ngi si jàmm.
Macha Allah.
Ñoom Mayoro Paye ak ñëpp fa tabaarakallah.
Jërëjëf.
Ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp.
Jërëjëf docteur, ban commentaire nga ciy def ci situation Italie bi ni ko Mamadou Ndoye waxee?
Xam naa di ko nuyu, di leen masuwu coono nag, di leen yokk muñ. La mu wax mooy li ma ci retenir. Ñoo ñu ëpp moyen. Affaire bi dépassé na leen. Chine ñi tabax benn hôpital ci une semaine. Hôpital 1500 places, affaire dépassé na leen.
Wallaahi.
Ñun bu ñu tabaxee benn pierre balaa hôpital bi topp, xam nga ñaata lay sotti. Te booy xool France am na 5000 lits de réanimation ak yeneen 7000 lits de réadaptation, muy 12 000. Sénégal amuñ sax 200 lits
Sept.
yu toll noonu. Te ak population bi ni ñuy bougé, bu ñu ci amee cas yi mel noonu, fu ñu jëm?
Dana doy waar. Yàlla ñu ci Yàlla
Donc ñu mën a bàyyi xel ci loolu. La surtout surtout li ñuy wax matukaay, te boo dañ naan nit ki bu demee matukaayam ba pare, na moytu jël loxoom mu koy laal bakkanam, wala mu koy laal gémmiñam, wala mu koy laal bëtam.
Macha Macha Allah.